Gis-gis googee mooy ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Yegg si nañu ca li ñuy waxtaane tey, mi ngi jëm ci wàllu njàng mi. École tëj, ñu ne 4 fan ci weeru mai ca la ñu joxe àpp bi ngir waroon koo tijji. Laaj bi di tey, fu ñu mën a jaar ba école tijjiwaat, élèves yi mën a dellu ca njàng ma? Ndax date boobee ñu joxe dana yemb ngir mën ko caa def? Bu ñu koy defit, fu ñu koy jaar? Lii lépp mooy li ñuy waxtaane ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak Abdoulaye Ndoye, secrétaire général bu CUSEMS. Abdoulaye Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Mohamed Ndiaye. Nga may ma tam ma nuyu directeur de la formation et de la communication, monsieur Moustapha Diagne.
Mohamed Moustapha Diagne, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Donc Trondo di nuyu également monsieur le secrétaire général du CUSEMS, Abdoulaye Ndoye.
Yaay directeur formation ak communication ci ministère éducation nationale. Laaj bi moo di école ba ñu ko tëjee, dañoo dem ba àpp ba mat, ñu daal di koy yokkaat, ne dem nañu ba 4 fan ci weeru mai. Li ñëpp bëgg a xam mooy ndax àpp boobee bu ñu ca yeggee danañ ko tijjeem déet.
Waaw, jërëjëf Mohamed. Effectivement, am na nag ay informations yu doon circuler di wax ni dañuy reprendre le 4 mai, mais ñuy wax ni école bi ki ko tëjoon moo ko mën a tijji. Président Macky Sall moo am prérogative bu déterminer calendrier scolaire, maanaam kañ la école di ubbi ak kañ la école di tëj. Loolu moom rek moo ko mën a décider, ginnaaw bu ñu ko waxtaanee ak ñi mu ko war a waxtaanal. Donc loolu moom mooy li nga xamante ne bii moo leer.
Mais li jaaxal nit ñi, dogguma la Moustapha, pour rek mu leer ci bopp yi bala ngay sori, mooy xam nga dañoo njëkkoon tëj école. Date bañ ko doon tijji ñëw, yëf yi ba léegi saafarawul, ñu ne kon dañ koy tëjaat ba 4 fan. Léegi nag nit ñi ci 4 fan googee la ñu baaxal. Li ñu bëgg a xam mooy ndax 4 fan gi école pare na à votre niveau pour tijji am déet?
Waaw, xam nga président moo koy décider, mais ci li ñu xalaat, d'ailleurs ministre wax na ko. Xam nga fi mu nekk nii moom, feebar bi mooy gouverner àdduna bi. Te lépp lu ñuy def dañ ci boole wérgu yaramu xale yi jàng, jàngalekat yi ak ñi nekk ci école yi. Donc lii nga xamante ni daal moo dessiné wu. Jàpp nañ ni daal daañu ko dàqaat.
Le 4 dana xaw a doy waar.
Waaw, parce que di fi defaat le 4 moom, ak cas yi ni mu yokkoo, daanaka ñu ngi ci pic bi, dina xaw doy waar.
Très bien. Waaw, danaa ñëw ci yow. Damay loolu foofu laa bëggoon waxtaan ci Abdoulaye Ndoye. Abdoulaye, jàpp nga ne ndax la 4 bi dana mën a nekk? Bu fekkee dana mën a nekk, ci yan anam lay nekkee? Bu fekkee mënut a nekk, kañ lay mën a nekk ci sa gis-gis?
Le 4 mai, ubbite école muy wax reprise physique mënuta ne. Mois de mai sax ñun dañ ko écarté, ne nañ kon muy si def reprise physique. Waaye nga may ma tuuti ma nuyu waa Sénégal yëpp, di leen ziar ci weer bu tedd bi, di ñaan Yàlla nangu suñu koor, jéggal ñu, sutural ñu te jëlee fi Covid 19 bi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, du ci tàggu kenn, Yàlla na ko def.
Jërëjëf.
Ci barke yonent bi.
Jërëjëf.
Maintenant nag, li ma wax 4 mai, mois de mai, ñun waa CUSEMS, bi ñu ministre bi bindee bataaxal, dañ ko ne weer boobu kenn mënu ci jël. Lu tax? Parce que courbe bi, évolution bi, feebar bi dafa gën a law ci Sénégal. Cas communautaire yi yokku nañu, am nañu 9 sénégalais yoo xam ne faatu nañ ci, Yàlla na yem fi. Dañu ne tamit ministère de l'Éducation nationale ndax xayma waxtu yoo xam ne jàng nañ ko, lu ñu naan quantum horaire, ñu xayma waxtu yu des bu dee dañu war a valider année scolaire. Beneen bi, dañu ne balaa nga naan naam ne fa, tey jii foog ñu déglu l'avis déterminant Comité national gestion des épidémies, moo na maanaam waa kër docteur. Ñoo xam, ñoo mën a wax ndax tey jii nit ñi war nañu mën a jàngi wala waruñu mën a jàngi. Beneen mbir mi mooy foog aussi nguur gi jël ay matukaay pour aar jàngalekat yi, aar élèves yi, aar ñuy liggéey ci école yi, mais aar aussi personnel administratif. Nan la koy defee? Mooy fexe ñu am masque yu doy, am gel alcoolique, am hydroalcoolique, am tamit ay gants, am ay masques yi, masque chirurgicaux trois plis wala masque FF.
Mais loolu yow li nga wax mooy buñ demoon tey ba war a ubbiwaat école bi.
Waaw, bu ñu waree dem, parce que dama ne mois de mai bokkuñu ci.
Waaw, loolu
wax la ñun proposition yi ñu war a jox de manière concrète.
Non, dina ñëw ci.
Dama lay wax conditions yi rapidement rek.
Non, dinañ ñëw ci loolu. Man dama doon laaj rek ndax jàpp ngeen ne date ba c'est faisable ou pas. Tontu nga ma ci loolu.
Non, wax naa la ko.
Voilà, donc Dinaa ñëw.
mois de mai. May ma wax ci biir rek. Dama ne loolu bu wéyee tamit dafa am beneen élément bu am solo, mooy transport bi, dem ak dikk bi. Parce que loolu c'est la clé de la reprise, ak distanciation sociale ci biir classe yi ak cours de récréation. Lu tax mooy ñun dañoo am ay classes pléthoriques. Bu ma jëlee exemple Danemark, classe yi environ 28 élèves la, dañ ko xaaj 14, Mais dafa am municipalité danoise, dañ ne loolu ñoom distanciation sociale bi dana métti lool pour ñu def ko. Kon dañu ne loolu mooy d'abord condition yi. Ba pare nag, bu dee mën nañu def un dépistage massif du corps enseignant, fexe def ko, parce que loolu foog ñu def ko. Mënuñu xëy nii rek dem xëy ubbi école yi, mais déglu waa kër docteur.
Très bien.
Déglu.
Très bien Abdoulaye, très bien Abdoulaye.
Des épidémies.
Mouhamadou Moussa Mohamed Moustapha Diagne, dégg nañu wala boog jàng naa fenn ci ministre éducation nationale muy xamle ne li ñuy ragal di année blanche wala année invalide moom dàq nañu ko, gëmul ne dina am ci réew mi te xa bokk sax ci li ñuy xalaat. Mais yëf yeeg ni muy demee, génne ko ci boppu nit ñi dana jafe ndax toog bi yàgg na de.
Waaw déedéet, maanaam yàggul sax, parce que boo gisee li ñu ñàkk ci année bi matul ci, en tout cas ci feebar bi li ñuy xañagum ci ay waxtu, maanaam ma ci weer la bis bi ma waxee yow ci weer lay toll. Donc te yàgg dañoo ñàkk waxtu yu toll noonu.
Kon li ci des daal ci feet yi la duggoon.
Voilà, waaw, ci feet la duggoon. Xam nga aussi école 31 juillet lay tëj. Bu nu Yàlla dimbalee vraiment ba feebar bi commencé wàññeeku bu baax a baax, daañu mën a reprendre cours yi. Année blanche ak année invalide aussi, dañ koy dàq. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ni nga xamante ne bii noonu la ñuy def ba dund ak siburu, su feebar bi naree dëkk nag, foog ñu jéem a dund ak Waaw, dëkkaaleeg moom.
Dëkkaa fexe. Waaw, loolu la.
Loolu aussi mën kon ni tëj dëkk bi moom du mën a nekk. Parce que aussi loolu il faut ñu intégrer ko. Tôt ou tard ni fi ay moromu feebaram jugee dina fi jóge, incha Allah rabbi. Li ci teg aussi, ñi ngi liggéey ci scénario yëpp, ci scénario yëpp. Su école ubbee le 4 wala bu président tëjaatee école yi ba juin, lépp scénario yëpp ñu ngi ciy liggéey. Woo nañu acteurs yëpp, muy syndicat, parents d'élèves, donc société civile, ñu ngi indi seen proposition. Lu mu jar nag, bu ñu reprendre cours daañu ko def.
Waaw, mooy comme lu mel ni li Abdoulaye junju moo di déjà protéger corps enseignant bi, dépistage massif, jox leen ay matuwaay pour ñu mën a aar seen bopp. Loolu yëpp bokk na ci yi ngeen di càmbar.
Loolu laay woowee kii, comme ni nga wax léegi, dëkkaale ak feebar bi. Bu boobaa Mi ngi noonu, il faut ñu kii ko.
Conditions yi tax ñu mën a dëkkaale ak moom.
Mais ensuite, parce que bu dee sibbiru dañuy wuti sànke, wuti yooyu. Bu ñuy tëdd ñu dugg ci biir moustiquaire ak yooyu. Alors bu dee kii nag, ñu wut ay gel ak wut ay masque ak yooyu jox xale yi, def distanciation sociale. Li ci teg nag mooy calendrier bi. Su boobaa su dañ koy joyanti effectivement, buñ ko joyanti, examen aussi su jaree ñu dàq ko, ñu dàq ko. Mais année blanche, année valide moom, loolu moom vraiment nekkul benn hypothèse boo xam liggéey nañ ci, incha Allah, fi may wax yow nii.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Moustapha Mohamed Diagne. Ma yeewi la, Abdoulaye Ndoye, ma jeexale ak yow. Dégg nga Mohamed Moustapha Diagne li mu wax, nee na ñi ngi bàyyi xel yëpp, mais année invalide ak année blanche bokk, année blanche ak année invalide bokkul ci li ñuy nësër. Ñoo ngi seet tey bu fekkente ne feebar bi dafay lool, dafay toog bañ fee jógee, ñu fekke ko ci li mu bëgg, maanaam seet nu ñu dëkkaaleeg moom ba keroog muy dem.
Mooy lu ma doon wax, dama ne Olof Ndiaye dane balaa nga naan naam ne fa, parce que urgence bi tey du continuité pédagogique, mais fexe ba sauver ay vies. Parce que tey boo gisee ñu naan ay gestes barrières, mesures yu ñuy jël yëpp pour fexe feebar bi bu mu law. Moo tax ñun waa CUSEMS dañu ne bu dee conditions yi déglu nañu waa kër docteur, jël nañu mesures yi, réglé nañu problème transport, distanciation sociale bi réglé nañ ko, parce que tey dund nit ñi vie la, question survie la. Gis nañu lu mu rey ci àdduna bi, mara day taali, Yàlla bu mu yegg fii. Te école c'est des ay lieux yoo xam ne forte concentration humaine. Da ngay gis classe bu am 100 élèves, nga def école bu am 5000, 5000 élèves, 6000 élèves. Xam nga loolu foog ñu jël matukaay yu doy sëkk pour mën a protéger élèves. Boo demee France sax tey dañu génnee concept bu bees, mooy le droit de retrait. Mooy waajur boo xam ne sa xel dalul, nga am nga sañ-sañ téye sa doom mu toog sa kër. Maintenant ñun dañu ne conditions yooyu yëpp buñ ko réunir, mois de mai dàq nañ ko, kenn mënu ci reprise. Mun nañu def cours juin ba mi-août, évaluation second semestre ñu def ko sous forme de contrôle continu, examen ñu def ko dans la première quinzaine du mois d'octobre, ensuite ñu ubbi école novembre. Mais loolu pour mu mën a antu, pour mu ñu mën ko def, foog li ma wax loolu mën a am, mooy déglu waa kër docteur.
Ba ñu wax fu ñuy jëm ak jàngoro ji carrément.
Sécurité acteurs yi, mooy jàngalekat yi, élèves yi, personnel subalterne yi ak personnel administratif, jox leen ay masque, ay jumtukaay, fexe tamit transport bi ñu régler ko, distanciation sociale mooy bañ a jaxasoo ci biir classe yi ak récréation yi. Loolu foog ñu def ko. Wax ni aussi jàngalekat, ñun enseignant syndicat musuñu décréter année blanche. Ko boo gisee taxawaay bi mooy lépp Nu ngi koy def, parce que mbir mi, xeex bi benn la, mooy ni ñu fexe ba faagaagal ko Covid 19, fexe ba jëlee ko fi.
Jërëjëf.
Ñaan suñu borom mu jëlee ko Sénégal, jëlee ko Afrique, jëlee ko ci àdduna bi. Defe naa ni foofu enjeu bi tey.
Jërëjëf.
Du reprise cours yi, mooy fexe ba sauver nit ñi, nit ñi mën a dund, fexe ba jëlee fi jàngoro bi. Je crois que loolu mooy premier enjeu majeur.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Abdoulaye Ndoye, yaay secrétaire général bu CUSEMS, ci ñoo mu joxe.